Abou Ndiassé, maa ngi lay nuyu.
Baye Djili, ñu lay fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm baax.
Ñu sant bu baax a baax a baax a baax a baax.
Tey Siteu ñëw doon remplir contrat am di def shooting, mais macha Allah, bi mu simee ko ñëpp gis ne xale bi liggéey na. État de forme bi mu doon nëbb, mbokk yi gis nañu ko. Macha Allah, mu nekk ci état de forme bu jaar yoon. Yow bi nga ko gisee, ndax yaakaar naa ne c'est pas la première fois mu simee ko nga gis ko, mais bi nga ko gisee mu jógee États-Unis ñëw ak mu simee ko nga gis ko, lan nga gis ci moom?
Waaw, Siteu bi muy ñëwee suñu xel dafa dal, xam nga. Ñu jóge fa takk bagage yi dem Gàmbi, xam nga. Mu nekk fa ak ay nit ñu baax ku su mel ni Moussa Alsaan, xam nga. Bekk ak Grand Dame, xam nga. Grand Adib, xam nga, Aba, gars yi Gàmbi ñëpp, bu ma limee damay juum. Xam nga, borom saal bi, di bëggee waa saal bi yëpp alaay, xam nga. Di bëggee waa Serekunda, xam nga. Waaw, di bëggee Moussa nag, Moussa Tànja, xam nga, ñu àndandoo, xam nga, nekk si làmb ji, xam nga, liggéey, lekk, entraînement, tëdd, tëju. Nit xamul fu mu nekk. Waaw, ba tax na man sama xel dal na 1000%. Waaw, parce que sama xarit la. Du ma ko jaay, du ma ko raay, du ma ko no, du ma ko wax lu koy neexal. Luy dëgg rek laa la. Man dama gëm ne man saa su ne dama gëm ne Siteu day am ndam si kaw Modou Lo. Incha Allah, loolu laa gëm. Te ñun waa jàmm ga loolu lañ gëm. Boo ñu xoolee xam ne làmb ji fooyewuñ ko, caaxaanewuñ ko, combat bu ñu fonk la nag. Waaw, wax ji bëri na torop nag, mais dañ ciy sant Yàlla. Waaw, ndax mosuñuy jox favori. Waaw, mosuñu ñu jox favori. Waaw, moo tax loolu dañ ciy sant bu baax a baax a baax a baax.
Musuñu leen jox favori comme yow yaa ko wax, mais Siteu, est-ce que di ngeen koy conseiller mu taxaw jon xeex ak Modou Lo? Ndax Modou Lo mbër mu mës a xeex ak moom wari nga ci biir xeex.
Waaw, loolu dëgg la li may wax rek. Siteu xale la, nekk góor Yàlla, nekk ndaw, nekk booy bu ndaw, gëm li muy def. Ñu ànd ak moom, gëm la ko ak di ko si gunge ak di ko gëmloo ni toujours moom jàmbaara, te moom jàmbaara, moom xam na loolu bu baax. Waaw, moom xam na li nekk si moom. Li nekk si moom waa làmb sax xamuñu ko, mais ñi ñuy ànd ak moom xam nañ ko, xam nañ lu mu mëne lu mu mënewul. Siteu bu pare tiitu mu ko góor Yàlla. Waaw, te pare naa. Siteu bu pare man Abou Ndiassé, xam nga man maa la doon naan Siteu bu paree góor mënu ko. Maay taxawaat ne Siteu bu pare góor mënu ko si àddina. Waaw, góor Yàlla la, xam nga. Boo xam ne man tiitalu ma ko góor, tiitalu ma ko doomu aadama. Parce que gëm na li muy def, mën na ko. Waaw, pare na quoi. Te ku xool Siteu xam ni pare na.
Face to face bi passé dafa am lu ñu gis loo xamante ne yaakaar naa ne c'était la première fois ñu def ko ci làmb, mooy indi ñaari batteurs yi, mais ñu bari ànduñu ci ñaari batteurs yi ñëw, ndax nee nañ ñoom presque dañ doon saboter, ñi ne dañ doon yàq, te pourtant que buñ ko réussiroon, mbër muy defati signature contrat dañ lay jox autorisation ngeen di say batteur. Loolu ban gis-gis nga ca?
C'est que gars yi fi ñu ko daggee moo neex rek, mais affaire yi réussir na, luñ gis ni réussir na. Làmb ji moom dayo boobu, ku si nekk da ngay wane sa bopp. Waaw, te Djily tamit xale la, nekk xale boo xam ne maara day taale. Gis nga ba mu juddoo ba maanaam boobu ba léegi day créer Siteu. Xëy na deret bee tàng, te deretu xale moom day tàng. Waaw, mais loolu man gëmuma ni ñu naan réussirul, réussir na. Réussir na mooy fi ñu yàqee signature bi mooy te xam naa temps bee jeex, du ma si balaame kenn. Ki ne ko maa la gën a xotteeku, ki ne ko maa la gën a yàqu. Kon loolu leneen la, gars yi foofu la ñu war a waroon bàyyi tuuti mu dem.
Siteu lan la war a moytu ci Modou Lo?
Man amul lu ma koy moytuloo si Modou Lo dara.
Du xeex, du bëre.
Amul lu ma koy moytuloo si Modou Lo, wax dëgg fa Yàlla ni da ngay wax li nekk si yow. Góor la rek comme moom. Waaw, te nag gaan ñu bàyyi yooyu, yaram la rek, foo dóor mu saf. Xanaa Siteu bu dóoree Modou Lo, xanaa Modou Lo du ko yëg.
Ankay.
Waaw, mais Modou Lo xanaa bu dóoree Siteu, Siteu du ko yëg.
Ankay.
Kon kooku doo ko moytuloo dara.
Mais tàmbalaay saa béy la Modou Lo kenn musta ñeme taxaw samp jaaga xeex ak moom. Ku ko mus a def wori nga. Est-ce que Siteu ñeme naa jël risque bi Boy Niang jël, Ama Baldé jël ko, échec, Siteu ñëw jël loolu taxaw dëggal ak boppam ak Modou Lo?
Mais yow Siteu ñaanul dara Modou Lo, dara ñaanu ko tous. Ñu soxla la ñu ñëw jël si kàttanu Yàlla, incha Allah.
Mais ci biir face to face bi ñu gis benn moment Modou Siteu ne Modou jógal, Modou jóg, Siteu ñëw ci moom, am na lu ñu waxante, mais bi muy dem dañoo sentir ni Modou Lo dafa kal tànk Siteu.
Waaw, kal boobu bëri na wax dara, mais da ko waroon def Siteu yëg ko. Xam nga mooy def dara te nit yëgu la. Siteu yëgul ni sax waa ji kal na ko. Waaw, ndax nit boo koy kal wala nga ñeme ko di ko kal, da nga koy dóor mu yëg ko. Mais cof nit. Yàlla xam na ni Siteu yëgul ni sax Modou Lo laal na ko si tànk, barke alxuraanu karim.
Yëgu ko.
Yëgu ko sax parce que loolu Nit boo koy kal, da nga koy kal ba mu yëg ko. Waaw, te nag ko defaat ko.
Modou, biñ ko laajee démb, daf na non, man dama ko def rek pour tooñ, parce que man ñëpp xam nañ ne man tooñkat laa.
Ok.
Gars yi ne ko bu Siteu tourné woon dóor la, mu ne non, du ma dóor. Bu la bu ma xool, mu ne non, du ma bu ma kon lan moo fan la teg loolu?
Waaw, tooñ nañu, tooñ na ñoo xam ne ñoo dàq tooñ ci àdduna. Waaw.
Kon loolu bor la.
Ah, mais lañ dawal rek xool, te moom na tooñaat rek. Maanaam xam nga tooñ baaxul. Tooñ baaxul. Te ñun dañoo weex dung. Ku ñu tooñ ñu tooñal bi la wax ji gën a bëri. Mais loolu maanaam gis nga nit na ko dolliwaat rek seet.
Na ko dolliwaat.
Waaw, kilifa la nag, ñu ngi koy nuyu, mais na ko dolliwaat xool.
Ah, Abou Diassé, yaa ngi wax de.
Non, billaahi wal kitaab.
Mais face to face bi, gars yi nee nañ doyaluñ de, nee nañ fi mu toll nii ay face to face, face to face, face to face war a mën a.
Waaw, mais mënul ñaax, dañu war a def beneen bu saf sap, def ko terrain ak APS.
Non, bàyyi li ngay def koñu Modou.
Non, pour gars yi, non non, mais dañu war a def signature plein air, def ko ak APS, ñu ñëw fekk leen.
Mais lan moo tax nga choisir Akapes yow?
Non, parce que loolu laa gis pour ñoom ñu taxaw, maanaam ñu signature bu neex. Buñ ko jàppee ni affaire non non, ñu def ko signature bu neex.
Mais Akapes koñu Modou Lo la, neel ñu yóbbu ko feneen, mais bu
Waaw, moo tax ñu taal ko. Waaw, non, nañ ko yóbbu akapes parce que ñoom loolu comme maanaam ñoom ñemewuñu génn comme plein air ñu signature. Dañuy fair play. Xam nga ne man ñun dañuy fair play, bu ñu foog luñ bon wala ñu ñàkk fula wala luñ. Te maa ngi gis ay nit ñu ñàkk a teggin dañuy nekk ci internet bi di dépassé di wax. Nañ xoolaat li ñuy seen kàddu yi. Ñoo gën a nekk ay golo foog. Waaw, kon nañu respectante quoi.
Léegi kon tamit mun nañ ko yóbbu jàmm gën face to face bi.
Non non, jàmm gën ñoom duñ fa dem. Stade bi bu newoon jàmm gën kenn du fa bëre si.
Lu tax? Lu tax?
Non, yow xam nga li ma la wax ji.
Non, bàyyi li ngay def, Modou Lo le roi des arènes, bu ñu yóbbuwoon combat bi jàmm gën.
Déggoo stade bi bu newoon jàmm gën, waxuma la Modou Lo, mbër du fa bëre si te ñun neexuñu. Te ñun làmb fu mu nekk foo ñu yóbbu bu la neexee suba suba ñu ñëw fa. Billaahi wal kitaabi.
Le roi des arènes bu combat bi nekk face to face, kon waxuma combat bi moom nga ne bu nekkee jàmm gën du bëre si.
Bu nekkoon mbaaw sax du ñëw.
Mais face to face bi bu nekkoon jàmm gën,
Nu muy ñëwee? Ah, yow.
yow Modou nee na moom du ragal góor.
Modou Lo, dëgg li ma la, billaahi wallaahi, bu fees fees bi newoon jàmm gën du ñëw. Te ñun boo ñëwee ak APS ñëw léegi signature.
Mu ngi lay xool, loo koy wax?
Waaw grand, ñu ko dañoo soxla de.
Waaw.
Yaa oustaz, dañoo soxla de, booy bi dafa soxla de. Waaw, nit ku baax nga nag, mooy nga ñu chance, mais li nga yor nii dañ koy foqati de. Loolu def ko sa bopp bi, am nga combat boo musul bëri sa àddina.
Macha Allah, jaajëf.
Yeah.